Waaw, mais fils, bëgg naa la, ziar naa la.
Ci loo ne?
Sant ca la ma newoon rek, bëgg lu baax, bañ lu bon.
Sa combat ak Zarko, maa ngi dégg yenn ci sa ay fans ne bëgg nañu. Yow, lan ngay wax?
Waaw, dañuy sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, wax dëgg Yàlla, di sant monde lamb yëpp, di sant samay supporters. Waaw, xam nga gars yi moom kenn mënu leen a nax, lamb ju jaadu dañ naan lii lamb ju jaadu na. Mais moom maa ngi ko dégg muy wax di takk rajo rek, mais wallaay du li ma bëre bërewu ko. Maa
Yow pare nga.
Zarko, li ma bëre bërewu ko. Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Li ma am ci victoire amu ko, li ma am ci ay combat amu ko. Kon dafa war a maase rek. Bu ñu la lamb waree boole, dañuy boole si fair play ñu kii. Mais waruñu ko Alioune Seye mu naan ay dee jéemi minimiser, naan ay paala fi daan ak affaire yooyu noonu. Comme ay paala fi daan, moom jeune la, xale la, am na doole, yaakaar na boppam, nañu ñu bëre.
Pare nga.
Waaye lii loolu ku dul moom sax pare naa, ndax man lamb rek moo ma yitteel, lamb ma ñor, ci lamb laay dox.
Tay est-ce que pare nga? Zarko li mu wane fii keroog, gis nga Zarko?
Waaw, gis naa ko, macha Allah, ndaanaan la, ku gëm boppam la, mi ngi ay preuve am di bëre di daan. Mais wala bu wax ne cin bokku safin rek.
Moo gisee dimanche passé, Zarko pare na.
Non, pare na fépp, déggoo ma la, loolu tax ma nangu mu bëre ak moom, ndax lamb moom sa waay bu sonn kenn mënul nag kenn fii moom, boo liggéeyul day feeñ, waaw.
Yaa ngi ci kaw.
Maa ngi ci kaw suba, ngoon, guddeeg bëccëg, nekk ci li ma war a nekk rek.
Zarko day raag de.
Barki maam Serap Fall, su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko. Waxuma lay waxi caaxaan na, waxuma lay waxi micro tiim ma nii, caméra tiim ma, maa ko mën fépp.
Waaye kooku gaynde la de, xanaa gisoo lim def dimanche passé?
Waaye déggoo ma la, nangul naa ko ndaanaanam, champion la, mi ngi bëre di daan ñi mu war a daan. Mais dama ne la cin bokku safin laa la wax, cin bu nekk ak na muy safee.
Yéen ñaar kopp doole?
Moo ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex.
Yow nangu nga ne moo la ëpp doole?
Waaw, nangu naa moo ëpp doole.
Ndax lan?
Bopp dofam boobu mu yor.
Mais bu la ëppee doole, est-ce que na yomb?
Dafa bëri wax, affaire yi muy jaay si làmb ñoo amul, affaire la bandi bandi yooyu moo fi amul. Fii làmb ji tapet newu fi, ragal newu fi. Da ngay maase rek, da ngay maase rek, gars yi xam nga mooy loolu.
Booy Grand Yoff la.
Ah waaw, borom waaw, booy Grand Yoff la. Man booy Guédiawaye laa, booy Pikine laa. Li ma boole moo bëri.
Mais ñuy déggee rumeur diggante Ama Baldé, Lac de Guiers, combat bi jàpp nga ne war na mën a taxaw?
Waaw, jàpp naa ne war na mën a taxaw, ndax làmb la, làmb moo ciy gagné. Waaw, xëy na am na loo xam ne doxoon na seen diggante, Lac de Guiers doon ko sàmm, xam nga, par la suite Ama Baldé taxaw na ne bëgg na bëre ak Lac de Guiers, kon c'est normal combat bi taxaw, amul leneen lu ko war a mën a yàq.
Yéen pare ngeen?
Waaw, pare nañ fépp.
Mais combat bi bu demee ba taxaw, Balla Gaye moom ban taxawaay la ci war a am?
Waaw, loolu moom xam nga si côté Balla Gaye dina xaw a metti, mais dara, lamb ju ne am na fi, yow dañ koy gérer. Lamb ju ne am na fi. Waaw, lamb moom yaa ma gën a xam, ci coow lay ibbee, ci coow lay tëjee. Waaw, Yàlla na bu fekkee na mën a taxaw daal, Yàlla na taxaw te Lac de Guiers nam ci am ndam.
Bu taxawee, yow ban combat ngay séentu ñoom ñaar?
Waaw.
Bëre ak seen xeex, ban combat ngay séentu?
Lamb la rek, lamb la ñuy séntu rek. Lamb moom boo ciy dem da ngay pare lépp rek. Am na xeex, am na bëre. Waaw, mën na jeexee ci xeex, mën na jeexee ci bëre. Mais Daal pare na fépp rek.
Xeexee? Xeexee?
Ah.
Nga yaakaar mooy gañe ci?
Non, Lac de Guiers moo dàq xeex Ama. Lac de Guiers moo dàq xeex Ama.
Bëre?
Waaw, Ama mën na bëre, Lac de Guiers mën na bëre, mais wàllu xeex bi moom xam naa ne moom Lac de Guiers moo ci gën a fort Ama foofu. Te képp koo laaj muy dund làmb dina la xam ne Lac de Guiers moo dàq xeex Ama, waaw.
Pare ngeen pour combat?
Non, pare nañ fépp, nga xam ne pare nañ pour combat bi, ku dul Ama sax kay, waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Siyaar.
Maa lay delloo ziar, doom yaay.
Sa combat ak Mbaye Gouy Gui ba taxaw na, nan ngay waaje combat?
Waaw, ñu ngi koy waaj ànd ak suñuy staff, waa benn baraak mbooloo, jiital di suñu père Faye, ñoom Talla Diop, Ala Jire, suma kër si ñoom jaata. Waaw, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp tamit.
Lan ngay wax Mbaye Gouy Gui?
Ah.
Loo koy wax? Lan ngay wax Mbaye Gouy Gui?
Dégguma.
Lan ngay wax Mbaye Gouy Gui?
Waaw, moom est-ce que am naa lu ma koy wax? Lu may jëf moo am sama diggante ak moom. Su ma amee lu may wax, sama bopp laa ko wax ak samay supporter. Waaw, ñu jàppale mbër mi, ñu waajal wàccaay bu baax. Au passage di santaale suma xarit Jiili ak grand Mamadou Diène, suma grand Talla, ñoo ñu ngi jàpp ci combat bi bu baax a baax. Ñu waaj ko wàccaay bu baax a baax.
Nan nga war a bëree ak Mbaye Gouy Gui?
Waaw, lu mu andi rek, ñun ay mbër lañ, ay mbëru làmb lañ, te yaakaar naa lépp lu mu andi rek ñu andi lu ko raw.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Waa, ñaar yëpp bëre dóor la nag, nekkul simple.
Yaa ngi dégg Mbaye Gouye?
Yaa ngi?
Yaa ngi koy dégg?
Maa ngi koy dégg. Non, dégguma ko nag.
Dafa mel ni moo la gën a soxla combat bi.
Ci li nga foog.
Wala pare nga.
Waajur buy soor añ këpp ko taxul.
Lan moo tax?
Waaw, loolu rek laa la bëgg a xamal.
Lan moo tax?
Pour suural añ njabootam.
Loolu lan lay teg?
Waaw, combat bi jëluñu ko pour dara, pour daan moo tax ñu jël ko. Di ñaan Yàlla mi suturaal jaam, Yàlla nañu Yàlla suturaal ñu daan ko jël bu amul benn werante.
Ci defet la jógee, nga jógee ci defet.
Waaw, loolu man concerné wu man, li ma jógee moo ma concerné. Waaw, man moom lu muy waaj ak nu mu jógee ak loolu amul ma intérêt. En tout cas man li ma war dinaa ko def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Li ngay bëree da nga koy sensé wala doo sensé?
Non, man dama am staff, luñ ma digal rek ci loolu laay dox. Xale laa, damay jàng ba léegi. Beruwuma, maa ngi fi ma nekkoon ba léegi. Kon lépp luñ ma digal rek dinaa fexe ba dox ci loolu, te ay expert ñoo ma wër.
Est-ce que yow xam nga ni nga war a bëree ak Mbaye Gouye?
Man ah, su ma toogee ba fii nag war a jàkkaarloog adversaire, benn adversaire, xaw ma nu ma war a bëree ak moom. Ah, dina ma yéem de. Wala nag maa bëgg a wax nan laa war a bëree ak moom. Est-ce que doo ma ko wax?
Nan ngay bëree?
Non, yow laa.
Boo ñu ko waxee ñu jël.
Lu làmb li ji laaj laay bëree ak moom. Ok.